Moo tax Cheikh Oumar Touré la mu jàpp mooy am na Sénégalais yoo xam ni bu ñu leen nettalee dëggantaan ñu xam njombe ak yàq yi fi waa APR yàq, ay yet la ñuy wut di leen ko bàcc bàccal dëggantaan, parce que dañu jëloon Sénégal mel ni ku tiim sa ngunal xat yi di suqi, di kuttu, di def lu la neex, lépp di jëmmal manque de respect bi doxoon seen diggante ak waa Sénégal ba li mu indi tey ci ay conséquences. Moo tax wareef bi mooy taxaw suus leen gilin jàkkaarloo ak ñoom ngir mën a téye Assemblée nationale, gouverner. Ku jubal ñu bala, ku jubalul ñu delloosi la la nga sàccoon nga delloosi ko. Parce que it nag li ñu yàq Sénégal mënuñu leen bàyyee noonee ñuy continuer gundaandaat ba naan dañuy am doole ngir def face ñu am xemmem teefu liggéey Sénégal. Teewlu leen kàddu Cheikh Ousmane Touré.
Waaw, bis bu PM étalé niveau de cruauté, niveau de maa tey bi ñu yoree woon réew mi, ni ñu yàqee, ni ñu dilapider réew mi, su ngeen paree ne Ousmane bàyyi ñu utalu moo bu gën a fort état en faillite. Waaw, dinañ ci toogaat waxtaan ci bu Ousmane pare, dinañ ci waxtaan man ak yow. Xam naa ku sa wujju di salam doo set nag ma jàmbal na gëm Yàlla. Yow it mi ngi ci liste Amadou Ba bi. J'espère que tey Pape Alé dana Pape Ngagne dina ko laaj na ko grand. Kon dafa mel ni yow sa wax ji yëpp politicien encagoulé nga.
Yónnee waata say question, xam nga yow moom.
Mais Benn man kañ bëgg naa Pape Ngagne laaj ko lii benn. Grand, lu waral kon ñu dugal la ci liste bi? Kon dafay dëggal ni yàgg nga soutenir Amadou Ba. Bi ngay bind ci moom, bindoo woon en tant que nit commando. Kon livre ba pression politique la woon wala essayer de lire l'opinion muy benn. Beneen bi, pourquoi ñu jàpp Jérôme Bandiaky, réew mi am des centaines de milliers de journalistes, moom mu def tweet moom maam, lu tax mel nii ko alerté wu, lu tax quoi?
Dafa def tweet.
Waaw, dañ jàpp Jérôme rek mu def tweet. Bi ñu arrêté Jérôme rek la def tweet. Ça doit être fort, un pays doit être souverain. Le Sénégal est un pays laïque boo xam ni ku nekk ci ñun suñu ngëm-ngëm, kenn ci ñun waru ko entraver. Maanaam laïcité boo duwul diine amu fa, déedéet. Laïcité mooy ku nekk da ngay respecter diineem. Mooy penda man mën naa ñëw plateau takk croix, sa yoon newu ci. Yow war nga mun a ñëw plateau muuru, sama yoon newu ci. War naa mun a toog prier ci Jésus, def sama prière, nga taalal sa loxo na yaa rabbi. Juif bi teg kipaam na yaave. Am naa droit jël fii bu ma amee autorisation def fi juma, yow nga tabax sa église, kee tabax synagogue am. Loolooy laïcité. Laïcité duwul bu élève duggee ci école bi takk croix nga bàyyi ko mu dugg, bu élève ñëwee muur boobu bi nga ne ko du dugg. Loolu du laïcité. Man privé catholique jàngee naa fa 4 ans, amul benn élève buy dugg ci classe takk croix ñoo tere ko ko, amut. Kon waruñu mun a tere ki muur bopp bi. École yi nekk ci réew mi partie intégrante du système éducatif sénégalais lañ. Benn école moo ci mucc, muy Jean Mermoz. Moom la yaakaar naa nekk sous tutelle ambassade de France, te moom sax ci réew mi la ne, moom sax warul am prérogative boobu. Burul loolu muy Saint Jeanne d'Arc, Sainte Marie, Collège Sacré-Cœur, Immaculée Conception, Notre-Dame, Notre-Dame du Liban, Saint-Michel, école yi yëpp te nekk sous tutelle église, maanaam ak cathédrale, fondation église moo leen yore seen fondation boobu. Sénégal lañ ne, loi ak règlement wu Sénégal yi dañ ko war a respecter. Ni nga xamee ne aay wuñ benn élève mu takk croix ñëw ci école yi, waruñ aay benn élève mu muur bopp bi ñëw ci école yi. Léegi nag bu dee enseignement catholique nga dem, bu la neexee nga tere fa xale buy muuru. Bu dee enseignement ci daara nga dem, daara islamique, bu la neexee nga aaye fa jigéen bu muuruwul. Ah, nañu waxtaan. Bu dee yow xam nga nu mu mel, mën naa dem église mais yow mënoo dem juma. Loolooy dialogue. Dialogue kañ mooy dama lay nangul ni nga mel, nga nangul ma man ni ma mel. Dialogue mooy ñun dañoo màgg Sicap, am ay xarit catholique, dañuy toog tiit benn affaire am, kenn na Jésus wala kenn na Marie mère de Dieu par exemple, yow nga ne subhanallah. Loolay dialogue islamo-chrétien. Dialogue islamo-chrétien mooy dañuy toog di lekk comme génnaan nii, teg bool dof di lekk, kii def prière am ba yow da nga daan maîtriser prière am. Des fois nga ànd ak moom tabaski mu ñëw kër ga, wala mu topp la na damay dem juma.
Voilà, muy réaction bu am solo bu Cheikh Ousmane Touré. Wax na ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy wax na li fi waa APR yàq, daanaka golo gu yor saatu yàq ko ci toolu basi. Lu mooy loolu itam, Madiambal Diagne nekk te yoo ñu ngi koy annoncé ci liste député yu parti bu Amadou Ba. Xëy na daa bëgg a nekk député à l'Assemblée nationale, moo tax Cheikh Ousmane posé ne ko question. Wax na itam ci école bi waaju ubbi ak décision gouvernement bi ak ni ñuy war a respecter dogal bi gouvernement bi di jël ba njàng bi du am benn perturbation ci ay caprice. Muy ñetti tomb yu am solo yoo xam ne bu nekk dafa doon actualité, mu def ci jàngat bu am solo.